Xasida yi képp ku ko soobu itam, la ca gën mooy nga jëkk a am benn boo xam ne moom du jénn, moom werd lay doon, werd ab dog nga xam ne yeneen yi ci des yépp nag mënee su koo jeexal. Man nga bés bu ne nga jël benn, ñaar, ñett, ba foo mën a yem, ndax mënee su koo jeexal, seet noo ko jànge. Waaye na nga takkoog benn boo xam ne moom doo ko jëlal benn yoon. Mooy li Sëñ Abdou Lahad doon wax ci saalixaat yi, dafa mel na say mënee su koo jëlandoo, waaye jël ci genn matt rek goo xam ne moom doo tàggoog moom, fu ñu la gis nañ la gis ak moom. Boo yàggee saalixaat yépp dañu fekk si la ak nam ko binde woon. Waaye bu mu jël, Sëñ Tuubaa dafa wax ci xoq ne nit Yàlla yi bokkoon na ci li ñuy gën a jàpp musiba, lii sabab musiba mooy jël ab dog, dog bu ñu war a jaamoo Yàlla ñu jël ko ak regg ci lu lew. Kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabil musibaati. Képp ko sóobu xasida yi na sàmmonteeg teggin ya ca war, xam ni mu toll, dayo bi ni mu toll, lu ñu màggal la xasaayid yi. Sëñ Maam Mor dugg na ci léegi, ihtisaazul arsh rek doy na, nga xam ne bu bindee aras, aras yëngut ak aras nam toll. Am na xasida gum tënkee xurufillah allah, ma ngay wax ca tarjumaan ju mujj ja: kataba Allahu tabaraka wa taala anna haatayni alqasidatayni xafidathuma xamalatul arsh. Ñaari xasida ak muqaddamatul amdaax, sëñ bi dana woon bayit wu ne, bayit wu ne jaamu Yàlla ak at mu ñu nangu la, at bayit wu ne wenn bayit. Xasida gi 16 bunt la, bunt bu ne 12 bayit. Loolu boo ko seetee moo boo ko boolee mooy limu muqaddamaat di 192. Kon boo ko jàngee am nga jaamu Yàlla ak at yu toll noonu, 192 at, kenn xamul lu mu doon. Nga xool kuréel bu toll nag jàng ko di 12 nit la gën a néew rek, boo ko jëloon jàng muqaddamaat, kon 12 yoon jàng nañ ko ko, 12 yoon. Boo ko boolee nga xam ne 100 bayit ak 92 ba muy 12 yoon, 2000 at yi day teg ci jaamu Yàlla gu ñu nangu. Loolu kenn xamul, kenn xamul. Moo tax muqaddamaat day mel looloo taxoon bokkutoon ci yi war a génn, ci yi sëñ bi naroon nëbb suturaal ko ci la bokkoon. Benn bis ba mu koy soog a bind, da koo génne, sëñ Xamsatu Jaxate agsi, mu ne ko: aw Sàll ngi nii wu baax ci ku man nga war, wu baax ci ku man. Gis nga, man nga war, loolu mooy xam li nga yor lan la. Aw Sàll ngi nii wu baax ci ku man nga war. Ne ko waaye nag ci yi mooy suturaal la bokk. Sëñ Xamsatu ne ko xam naa bu ci fere yi mënoon a jariñu yu mel noonu. Mu ne ko xanaa nga yóbbu ko diggante di dox ko diggante bu gàtt gàtt, ne ko loo ci mën a mokkal muy seen muur, muy seen muur. Sëñ Amsatu yóbbu ko, Yàlla defal ko ci tawféex ak ndimbalul sëñ bi rek, barkeem. Diggante bu gàtt mu mokkal ko ba ci arafu mujjoo, buntu mujj bi de xaraful miim, nga xam ne boobu la ñëw, sëñ bi tey ko mu tari ko ba ci buntu boobu, ci la tàmbalee gàgg, waaye fu mu gàgge sëñ bi gàgganti ko, soog ko far ko jox xasida gi mu soo a génn. Kon day mel ne yiw yi ci nekk moo tax sa warutoon a génn. Foofu ngay dégg lam waxoon ne lu kawe njortam moom sëñ Tuubaa, lu kawe njortam sunu borom defal na ko ko ci biir xasida yi, ak lu kawe njortul kudul moom. Yaa jaa'ilan xatt ya fawqa zanni wa zanni gayri yaa azimal manni. Kon ci masuuliya ki koy jàng daal mënees na koo tënk foofu. Xëy na ñu joxe buñ delsee ñëw ci ki koy bind, ki koy móol nag, ñoom seeni.